ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. No dellusiwaat ci ndimbalal sunu borom subhaanahu wa taala ci sunu fanweereelu bind ak juróom yet, muy numéro 38, insha allahu rabbi, ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Noo ngi nekkoon ba tey ci buntu tasawuf. Sëriñ bi doon ci leeral yu am solo, doon ci leeral yu am solo. Waaye fi ñu tolloon mooy fi sëriñ bi doon leerale ñi nga xam ne dañoo won ginnaaw tasawuf ak di ko sànni xeer, maanaam di ca wax ay waat yoo xam ne yellut. Mu waxoon ne ñooña ñaari feebar moo leen dal. Bu njëkk ba mooy ñàkk a xam, doonte danañu defe ne xam nañ nag, mooy dañoo xamul dara ci tasawuf, liiruñ ko ba xam usul yi ak cosaan yi ci dëgg-dëgg la muy digle. Dañuy gis rek benn waay bu mel ne man di woote woo tasawuf, du def lu jaadu wut, ñu naan ne waa tasawuf a nga nee, wala ñu gis ay nit ñuy tëgg ko fecc, mu ñu ne waa tasawuf a nga nee. Kon kooku dafa xamut, wala boog mu nekk koo xam ne ca dëgg-dëgg xam ne, waaye dafa iñaan. Dafa am ci nit ñi ñoo xam ne dañoo bañ ku leen raw, bañ ko am ngëneeli Yàlla. Su boobaa nag dañ koy daal di teg nee rek, ndeysaan. Mu ne in jahilu, ndeem réere nañu ñoom gaa yooya, tarshidahu ak jubalam moom tasawuf, lil xalqi ñeel mbindeef yi, wa fadlahu ak ngëneelam la ëllësi ngëneel la nga xam ne badaa feeña na bil xaqi ci dëgg. Falaa yuwaari du mën a nëbb ashamsa jant ba, kawnu dil ama nekkuk boroomu ngumba, laysa bi mubsirin déet muy aji gis bihaa ca moom, fawqa sama ca kaw asamaan. Léegi nag li muy leeral mooy lan? Mooy ñooñu di weddi tasawuf, ndax loolu dana wàññi dara tasawuf, ndax dana tax tasawuf bon seen wax yu ñaaw yooyee, ndax dana tax jëmmi tasawuf ak waa tasawuf bon? Mu ne déedéet. Ñoom ñooñu de bu fekkee ne dañoo réere tasawuf ni muy jubale doomu aadama yi, di leen yóbbu ci seen borom, ni mu leen di defare, te lépp mu di ko teg ci dëgg alxuraan ak sunna su wér, nee na loolu de du wàññi dara tasawuf, du wàññi dara waa tasawuf. Ndax dafa mel ne silmaxa bi nga xam ne moom mënta gis, mu daat ne jant bi fenkut, jant bi génnut, fekk nit ñi moom jant baa ngi génn ba di leen lakk. Waaw, jant bi génnut. Wax jooju mu wax ne jant bi génnut, ndax moom rek moo gisut, ndax loolu tee na jant bi génn, tee na nit ñi gis jant bi? Tontu li mooy déedéet. Loolu ba tey benn tontu rek la, ak misaal yi ci sëriñ bi di waaj joxe yépp benn tontu moo ci am. Mooy ki nga xam ne ab xolam dafa tëju, Yàlla defalu ko tawféex mu mën a xam ngëne li nekk ci tasawuf, defar gi muy defar doomu aadama yi. Waaw, bu nee tasawuf baaxut te nit ñi moom ñi ngi ciy defaru, Yàlla di leen ci defalal lu ne, ñu di ci jube, di ci defar seen xol. Waaw, kooku naan baaxut moom, ndax loolu dana tax tasawuf bañ a baax? Tontu li mooy déedéet. Comme silmaxa bi ne jant bi génnut te fekk moom moo amuti gët, loola jotewut ak dara jant ba, fekk na nag nit ñi am ay gët, ñoom ñi ngi gis jant bi mu ne dàng ci kaw asamaan. Kon noonu rek lees koy jàppe. Wala tuxatti du mën a muur addahra diirub jamono zulmatu ramadi lëndëmuk wànnen fi ayni arsha ci bëtu aji bémpeñ, du mën a muur daw a layli leeru daw a layli badriyat leeru guddi, maanaam leer gi nga xam ne mooy bàyyikoo ci weer wu am 14 fan, mooy weeru mat, leeru weeru guddi gi wu am 14 fan. Waaw, daw a layli badriyat, leeru weeru guddi wu am 14 fan. Ba tey mooy misaal mee rek. Daa wax ne ki nga xam ne dañoo toll ci 14 fan, 13, 14, 15, nga xam ne foofa weer wi day mat sëkk, day mat sëkk, nga xam ne boo nekkoon ca àll ba, nga xam ne àll boo xam ne amul courant tamit, diggante boobu weer wi day leer lool, nga xam ne gone yi dañuy mën di foo sax ci guddi gi, ndax weer wi danaan dàng leer naññi. Waaw, léegi ki nga xam ne moom Yàlla daa dogal mu am wànneen wu nekk ci bët wi, xam nga kooku du mën a gis. Aji bémpeñ mooy koo xam ne nee ñu du gis guddi ak bëccëg, wala boog ñu ne du gis guddi.
Kooku nga xam ne léegi weer wi génn na ba leer nañ ñi, nga xam ne fa mu gën a leeral la nekk. Ah, léegi moom lëndëm lëndëm googu nekk ci bët yi mooy dafa wànneen ba mënta gis. Léegi nag mu daal di, ndax loolu ñàkk a gisam googu dana yàqal nit ñi, ñi am ay gët ñoom ñu mën a gis, ñi nga xam ne feebaruñ? Tontu li mooy déedéet. Ba tey loolu mooy misaal mu njëkk ma rek, mooy ki nga xam ne day weddi tasawuf di ca wax lu ñaaw moo ko wànnen ñooyam. Ñi nga xam ne nag ñi ngi sóobu ci tasawuf di topp ay ndigleem di bàyyi ay tereem, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom seeni gët leer na, ñi ngi mën a jariñu ci leeru weer wi. Wasaatul miidaani, yaatuk lef ma, yaatuk yoon wu yaatu wa, rue nationale ba, laa yux fiiha du ko mën a nëbb nag ibaa u namlatin bañuk aw xorondoom sulookan ak soobu fiiha ca moom. Kàllaa déedéet, jëlal bii. Wala yu dannisu du mën a tëral, du mën a tëral, tër mooy taqal, du mën a tilimal al mutahara aji laab ja. Da am téere yoo xam ne nag foofu dañoo bind ma tatahara, loolu njuumte la. Al mutahara aji laab ja du ko mën a tilimal qawlu zawid danasi, waxi borom tër ja ne ko ma tatahara laaboo, maanaam setoo. Joxaat na la yeneen ñaari misaal. Bu njëkk bi dane yoon woo xam ne dafa yaatu lool, mii daan ab boulevard nga xam ne day yaatu lool, oto yi xaj nañ ca mu leer naññe ñu di ca jaar, nit ña di ca sóobu di ca jaar. Aw xorondoom ñëw ne yoon wi dafa xat, lëndëm, yaatuwut, man duma ci jaar. Waa gedd googee xorondoom gedd yoon wax, ndax yàqal na dara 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 nit ña? Déedéet, dañ naan xorondoom bi de dafa ñàkk xam rek, waaye wax dëgg Yàlla yoon wi set na, leer na. Ba tey loolu mooy wenn yoon, mooy benn tontu bi. Tasawuf nga ne ci jamonoy saxaaba yi ba léegi ñuy topp mën a jëm di ca mën a jariñu, ay nit ñu baax di ca sóobu ñu la gën fopp. Yow mi nga xam ne daanaka tabarkàlla sa xam-xam demewut noona, sa xol setut, nga daan ne man duma ci jaar, loola lu muy wàññi ponkal yi ca jaar yépp ba defaru. Wax dëgg Yàlla yow boo ci ñëkkut a jaar da ngaa mel ne xorondom woowu gedd aw yoon. Loolu wax dëgg Yàlla nit ñi boo wëtndiku sax dañ cee jaar ba noppi nappaajo ko nag. Mu ne ba tey am na beneen misaal. Misaal mi mooy yow mi nga xam ne da ngaa set wicc, da ngaa sangu ba set wicc, di xeeñ parfum ba gën a neex, sol yére yu weex tar sañse. Waaw, am koo xam ne dafa sol ay yére sagar di xeeñ ay dem àll, léegi taxaw fee naan la yow mii yaag mën a yem setoo, ndax loola dana la yàqal dara wala am nga jotu nekk di tontonte ak moom? Tontu li mooy déedéet. Moo tax ma ne koo xam ne moom dafa tilim, xolam setut, bu taxawee fee fekk la yow nga sañse ba jekk sol yére yu set, wax ji muy wax naan la setoo, da ngaa tilim, da ngaa xeeñ nangam, ndax loolu dana la yàqal dara, dana tax nga tilim? Tontu li mooy déedéet. Waaw, kon waa tasawuf bu ku ci topp jikkoy tasawuf dëgg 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 dafa mel ne ku set la, ku sangu ba set, set lan set ci ay jikko yu ñaaw. Léegi loolu nag kee nga xam ne moom ñàkk xam a tax, xol bu tilim moo tax mu ñëw di la tuumaal, wax ji muy wax di ko teg sa kaw, wax jooju moom ñaan wax ju ñaaw dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo, moom la sëriñ bi wax fii. Kon wala yu dannisu du mën a tilimal nag xawlu sawit danasi, waxi borom tilim ja naan waaja ma tatahara laaboo setoo, loolu du mën a tilimal al mutahara ki nga xam ne moom laab na ba noppi, mënu koo tilimal. Mu joxe meneen misaal mu ne walay sa yuxfidu du mën a suufeel nag uluwal askiya kawek way ñaw ña, du ko mën a suufeel xasadu zil ilmi iñaanuk woroom xam-xam, iñaanuk boroom xam-xam, wa jahlul axbiya ak réeruk way bew ña wala réeruk way réer ña. Mu daat ne ñi nga xam ne dañoo soobu yoonu tasawuf jaara ca yoon wa dëgg-dëgg ba Yàlla may leen ay kawe, seen kawe googee day ñaar du leen mën a daaneel. Bu njëkk bi mooy lan? Ki am xam-xam te iñaane leen, iñaan googee du yàqal dara nit ñu baax ñooña. Wala boog ki nga xam ne dafa amul xam-xam moom ñàkk xam la, xam wax naa la ko. Tasawuf ñi koy contre génnut ñaari ñooñu. Suy Abdul Ahad Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm mos na kaa wax Sëñ Tuubaa ñaar rek ñooy dal ci kawam, ñoo koy weddi. Kenn koo xam ne moom dafa xamut, da ko umpale, te loolu moo ci ëpp, nga ne du jàng mboorum sëriñ bi, histoire am du ko xam, jàng jikko yam yoroon da ko xamut, da ko xamut. Daa dégg ci ku iñaan muy wax rek mu jàpp ne noonu la demee, waaye bu gëstoon ay mbiram dëgg dëgg xool lim liggéeyal Yàlla kenn du ko bañ. Keneen ka rek moom am na xam-xam, xam na, waaye dafa iñaan, dafa nëngulut nit ku baax, dafa nëngulut nit ñu baax ñi, wàllu Yàlla may yi leen Yàlla may yooyu da ko du nangu. Moo tax boo xoolee li ñuy gën a wedd ci wàllu yi mooy loolu, may yi leen Yàlla may, loolu la ñuy gën a wedd ne loolu mënta nekk te duñ ko teg fenn. Kon nee na ñi nga xam ne dañoo liggéeyal Yàlla ba yéeg ci ay martaba yu kawe, wax dëgg Yàlla boroom xam-xam bu iñaan ak koo xam ne moom dafa amul xam-xam te defe na xam na loolu, seenuk iñaan mënta suufeel ñee, ndax Yàlla may na leen ko ba noppi, bal ñoom ñoo cay suufee. Moom la sëñ wax ne darajati taalu walaysa tanxafit wa man naxaa min al wara xafdi xufit. Sama daraja day yéeg rek di dem, taalu day yéeg di dem te du wàccati mukk. Ñi ko bëgg a suufeel nag ñooñu ñoo cay far suufee rek, ñoo cay far suufee.
Sëñ bi nee na yaa ajaban, woo naa kiimaan, yaa ajaban maaka waaru, maaka waaru waay. Kayfa yu zammu, naka la dee fi ŋàññe ilmun xam-xam boo xam ne maarifatun xam bii ci moom xunmun am koom la li abdin ñeel aw ab jaam ndeysaan. Aw ko aw kayfa yaxtaqiru, waaru naa tamit, waaru naa tamit ci lii, aw wala boog kayfa yaxtaqiru naka lay xeebe dul aqli boroomum xel uluman, bu fekkoon dañ ko maas uluman lay doon, waaye wayu moo tax mu def ulum. Naka lay xeebe uluman ay xam-xam yoo xam ne mabda'uha tàmbalikaay ba zuhdun moo di dëddu àdduna, wa xibbuha ak mujjam naimun aw ay xéewal la. Sëñ Tuubaa nag te dëgg-dëgg nag lii jaaxal na ma. Xam-xam boo xam ne boo ko xamee aw yiw akum koom ak xam Yàlla la lay jural, xam-xam boo xam ne dalay eggale ca Yàlla di la jële ci ak mbon, loola nit ki ñëw di ko ŋàññ di dal ci kawam, lii daal yéem na ma. Am na leneen lu ma yéemit, mooy nit ku amoom xel tañ ne nit njaay la, nan lay xeebe xam-xam boo xam ne nit ki bu ko jàngee lam koy njëkk a jural mooy yoon wax, maanaam yoon woo xam ne bu ca nit ki sooboo bu tàmbalee rek la ko yoon wa di njëkk a jàngal mooy dëddu àdduna, mooy àdduna da koy génne ci xolam, mën na ko bañ a génne nag ci zahiram, mën naa am alal, mën naa am nangam, waaye lépp lu mu am liggéeyal Yàlla ak sant ko ca rek la cay jublu, waaye du ko def mukk ngir puukare. Xam-xam boo xam ne boo ca sóoboo rek loolu la lay njëkk a jural tàmbali ga, booy tàmbali tasawuf loolu la lay njëkk a jural. Boo demee ba àgg ci àgg waay ba nag ay xéewal lay doon, may suñ borom, karaamay suñ borom, defaru ta mën a defare. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bu mel nii boroomum xel di ko xeeb daal yéem na ma. Aw wala boog bàyyi loolu ma jox la meneen misaal. Kayfa tunkaru naka la dee fi weddee uluman ay xam-xam yoo xam ne sabatat sax nañu ci alquran ak sunna, wa sha'na ahlil xayr wa qad tadammanat. Ok, da nga jël wagi boole ko qad tadammanat, wa qad tadammanat te làmboona moom xam-xam bi sha'na ahlil xayri mbirum ñooñ yiw. Nee na loolu jaaxal na ma. Xam-xam boo xam ne lépp ci alquran ak sunna lañ ko ball loo, teyit képp koo xam ci ku baax boo seeteel cosaan yi ñu wax ne mooy tasawuf, kooku moom la daa dund. Wa qad tadammanat sha'na ahlil xayri, mboolem lu ñu ne nettali ci tasawuf booy xool yonante yaak nit ñu baax ña tekki dara bañ nekk ay royukaay, bu ñu lay nettali seeni jikko da nga ko ca gis. Xam-xam bu mel noona naka la ko nit di weddee? Nga xam ne tadammanat làmboona moom xam-xamu tasawuf xisaalal anbiya jikkoy ñi ñu solo, jikkoy yonante ya, wa saalihil xalqi ak way baaxi mbindeefi wal awliya ak wàllu yi. Tasawuf ba mu jeex jikko yi nga xam ne moom lañ tànn di la ko dunduloo lépp boo ko xoolee mooy jikkoy yonantu ya ak ñi nga xam ne ñoo gën ci mbindeefi Yàlla yi ak wàllu Yàlla yi. Waxoon naa la ko, loolu moom mënoo xam mukk nit ku baax ba lislaam yëpp d'accord ne kii nit ku baax la woon, nañ la nettali ak dundam rek, dadaa woor, dadaa def nangam, dadaa dund àdduna, dadaa liggéeyal Yàlla, dadaa liggéey kese, loolu lañ lay nettali, te loolu mooy tasawuf. Xam-xam boobu naka la ko nit di weddee? Wa kullu man képp koo xam ne daal yëddooma dana sax daa inkaari di boroom ak weddi bi ci moom tasawuf madda dahri diirub jamono biles di jaari ci lu dul jàjju dellu ginnaaw, fa innahu naka moom yamuutu dana faatu bil israari ci nuur, bil israari ci ak nuur alal kabaayiri ci bàkkaar yu mag yi, bi adlil baari ci maanduk Yàlla mi aji bind mbindeef yi, waaye bila musaaxabati irfaanin ci lu dul ànd ak xam bihaa ca moom. Nassa yaxal na bind na bisaaka ci loole sayxunaa sunu sëriñ, fantabihan na nga yeewu, fa taarixan na nga ko seet, na nga ko yër junnatal, fa taarixan na nga yër junnatal murid, junnatal murid waxoon nañ ko, li xew si naa ñeel xettal sunu alxalifa ar rachid, mooy alxalifa al kunti, Muhammadan alxalifa al kunti ar rachid kay aji jub, alayhi Yàlla na del nekk ci moom ridwanul ilahi ngërëmal buur ba albaari kay aji bind, wa kulli muslihin ak bépp aji yiw minal axyaar yi ci tànnee fi Yàlla yi. Nee na Cheikh Mouhamadul Muxtaar nee na képp koo xam dafa weddi xam-xamu tasawuf bii, te ne waxoon naa la mooy ihsaan benn xaaj la ci diine, kon wax ji lu wér la. Képp ku ko weddi sax ca rek te Yàlla dimbali ko mu dellu ginnaaw, kooka la ko Yàlla yi nattoo ci ak maandoom mooy day nuur ci bàkkaar bu mag te moom du ko xam. Loolu nag moo ci gën a doy waar, ndax kii def bàkkaar bu mag te xam ko, kooka Yàlla mën na koo dimbali mu dem ba xam ne defut li muy def du noona mu dellu ginnaaw. Waaye ki nekk ci lu baaxu te xamu ko rek, kooka xam nga du tuub mukk. Nee na kooka loolu la ko Yàlla nattoo, loolu la ko Yàlla nattoo, te loolu ko ko faatuwaale wal iyaasu billah. Nee na Cheikh Mouhamad al Muxtaar Yàlla na ko Yàlla dooli ngërëm moom ak mboolem nit ñu baax ña. Su mastiqaaxu kilmati tasawufi topp xaroog baatu tasawuf, maanaam baatu tasawuf fu mu bàyyi ko muxtalafun lu ñu wóotale fii ci moom bi aqwaalin ci ay wax yoo xam te fii Dana ñëw, maanaam dinaa ci indi dara. Ci wàllum njàng dañuy faral def baat yi nga xam ne ay mustalahaat la, dañuy gëstu baat ba fu mu cosaanoo. Baat bi nii la tëggoo, fii la cosaanoo, maanaam fee la jóge. Baatub tasawuf nag, baatub tasawuf, baatub ihsaan moom yàgg na ci diine, xaaj la ci diine. Waaye baatub tasawuf lu tax ñu tudde ko loolu? Faqiila waxees na ne suffatun, suffatun mi ngi jóge ci baat bi nga xam ne mooy suffa, moo di ab ruq boo xam ne nit ñu baax ñi dëddu àdduna dañ fa daan dajaloo ci jàkka yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Waxiila waxees na ne safun ci sàppe la jóge. Waxiila ba tey waxees na ne suufun ci ngënnal, mooy yére yu tumuranke, bu doon léegi rek ñu ne xeeti yére yi perkaal nga xam ne day suufe, nga ne ñoom bëgguñu woon àdduna, foofa la jóge. Xiila waxees na ne safwun ak sell, faq fo naga xencu. Waxiila wax nañu sax xayru si lu bokkut ak yii yépp, te wa kullun kenn ku nekk minhum ci gaañu baax ñii wax baat yi burhanahu layam ba mustaxsanun lu ñu rafetal la indahum fa sëriñ sa. Aqwaalum seeni wax sax fii ci baat bi tasiidu ëpp na ala alfin ci junni, taadaaduna sunug lim lahaa ñeel leen nag xonaa fii lay sa yu fi du am njariñ nag. Nee na baatu tasawuf lu tax ñu leen di tudde suufi wala tasawuf? Am ruqu yonante bi sallallahu alayhi wasallam ca jàkkaam ja dafa am ay nit ñu baax, ay saxaaba yu dëdd woon àdduna, nga xam ne seen mbir daanaka àdduna bariwu ca woon. Bu xeex jotee ñu dem xeexi, bu jaamu Yàlla jotee ñu jaamu Yàlla. Yonante bi fonkoon leen lool, nga xam ne lu mas a am sax da koy indi bokk kook ñoom. Léegi nag moo tax ñu ne ñu jël baat ba tudde ko waa tasawuf ndax dañoo nuuru ñooña. Am na ñu ne déedéet, dañoo farlu woon rek ci sàppe su njëkk, sàppe su njëkk, moo xam ci jihaad, moo xam ci julli. Am na ñu ne yére yañ daa sol ngir dëddu àdduna mooy yére suuf yi, loolu tax ñu tudde leen ko, di leen waxe suuf yi. Am na ñu ne sell ga ñu defar seen xol ba mu sell moo tax ñu di leen ko wooye. Am na ñeneen ñu wax yeneen wax yu bari yu bokkut ak yii yépp, te kenn ku nekk lam wax indi na ca aw lay, indi na ca ab tegtal boo xam ne bu jub la, bu rafet la. Sëñ bi nee na lañ ca wax ci wàllu baat bi daanaka ëpp na junniy wax, waaye nag du am njariñ nag ñu di ko indi fii di ko lim ak limaat. Waaye nag baat bi moom amul solo. Moo tax mu ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan wala yem. Moo tax baat moom amul njariñ. Baat maanaam nit mën naa tuddee boppam salafi, salaf lañ ci jublu mooy mag ñu baax ña. Léegi nag ñu xool ndax yor na jikkoy mag ñu baax ña, tudde ko sa tur nii amul njariñ. Waaye ñu xool buñ jàngatee mbooru mag ñu baax ña, gis nañ doon dunde ngay dunde noona, loola foofa kooka ak ku mën a doon kooka mooy salafi, ak tur weneen tur wuñ ko mën a dàkkantale. Nit mën nañ koo dàkkantale maanaam murid, waaye buñ delloo ci mbindum sëriñ ñu xool lan mooy murid, ñu xool nekkut ca jikko yooya, kon kooka jëmmi tur wa amul njariñ. Kon aw xottu tur moom amul njariñ, faaw nga jël manhaj ba nga di ko doxee. Boo xoolee jullit ñi léegi nag kenn ku nekk wun nga turu rafet rafet, tur woo xam ne moom boo xoolee macha allah tur yi moom day rafet, waaye nag ndax léegi boo xoolee jëmmi ñooña la ñuy dund ndax dëppoo naag tur wa. Li Sëñ Tuubaa ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Am murid mooy koo xam ne lépp loo ko mën a gis mu di ca yëngutu, ngërëmal Yàlla la cay wut. Léegi xoolal baat boobu nga dugg ci nun ñuy wooye suñu bopp murid, loola nuñ ca mel. Nga xool ñiy wooye seen bopp ibaadu Rahman, na ko Alxuraan waxee ay jikko yu rafet, nga ne moom bokk na ci li leen Alxuraan melal mooy duñ ñépp seen gémmiñ yi mukk di tontonte wala ñuy waxante lu ñaaw. Nga xool ñay wooye seen bopp loola ndax ña ngay dund loola wala dañuy dàgg sante. Kon baat yu rafet yi, kii nangam la, xool baat bu rafet nga wooye ko sa bopp, wala nga tudde sa bopp ab daayira, daayiratu kansul muhtadina, daayiratu nangam, sifaawu sudur, waaye ndax waa daayira ba nag ña ngay dund loola? Waaw, foofu la jafe-jafe ba nekk. Te loolu nag baatu kese bi amul njariñ. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wal xaasilu, baat wal xaasilu li am solo la am dëgg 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 dëgg, nga ne boo gis nu gëstoo mbir yi ba gëstu ko, résultat bi la lay mujj jox mooy as suufi yu ki nekk suufi yu dëgg dëgg daal jikko yii la yore. Aalimun boroom xam-xam lay doon, kon ku amul xam-xam génn ga. Amil kuy jëfe xam-xam ba lay doon, wala boog amil koo xam day da jëfe, amila koo xam ne jëfe na bi ilmihi ci xam-xamam xaqiiqatan dëgg dëgg, wala mu yemel te du jeng. Képp kuñ ne la suufi la, xoolal ci moom jikko yi na nekk, xoolal ba xam ndax nekk na boroom xam-xam, mooy jàng ba dañ ak réer, waaye di jëfe xam-xamam ba nag ci dëgg dëgg dëgg, loolu la yombut. Jàng jëfe sa xam-xam sax yombut, waxuma nga jëfe ko ci dëgg dëgg dëgg, loolu yombut. Wala mu yemel tey du tarxiis, du jeng, wala boog bu jengee tuubaat, ndax doomu aadama matut. Fasaara mu daal di mujj saafiyan di aji sell moom waa jooju minal ak daari ci ay nëx-nëxi àdduna ak nëx-nëxi xol, mumtali alxal bi muy aji feesal ab xol minal afkaari ci ay xalaat yu jëm ca Yàlla.
Kookee nag xam-xam ba mu yor di ko jëfee day dem ba jur ak leer ci xolam, mu mujj sell lool, mboolem tër yi nga xam ne day gàllankoor jaam bi diggante ak boromam daje daal di mucc. Munqati'an muy aji dogu li rabbihi daw jëm ca boroomam minal bashar bàyyi fi mbindeef yi. Musawiyan muy aji yamale dinaara aynin dinaarub kee bil madari ak ci donju suuf. Kal ardi kooku day mel ne suuf nga ne yurma def na sànni fawqaha ca kam kullu xabiih lépp lu salte te ñaaw. Wala turi te du wone min batniha ca biiram ba illa malih ndare lu rafet. Ndeysaan. Nee na kooku bokk na ci jikkoy as suufi ki nga xam ne moom suufi la, nga ne da koo wax di ko dund. Nee na kooka day waaxu jëm ca boroomam bàyyi fi mbindeef ak li mbindeef yi yore, maanaam mbindeef yi liñ nekk seeni coow ak seeni weranteeg seeni nangam nangam, daanaka day sukkandiku ci boroomam nag bàyyi dem, mooy tawakkul jaag lépp rek. Kooka daanaka maanaam nga jël donji or wa gën a mag léngo, li ñu tuddee léngo d'or, mook donju suuf la yemale ci nii ci zahir. Loolu nag jublu ci moom, ñoom la yemale ci bañ ko mën a jëfandikoo. Ah kay, maanaam bu fekk la tax muy gën a muy bëgg xaalis mooy dafa xam ne mën na cee liggéey la boromam, mën na cee joxe dépense wala mën na cee tabax daara wala mën na cee tabax nangam, waaye bëgg xaalis ngir nii nga xam ne xaalis dana ko jaral mu mooy Yàlla wala dana ko jaral mu wor wala nangam, déedéet. Fii nag bari na ñoo xam ne boo leen tegaloon xaalis dana leen jaral ñu def loo xam ne baaxoowuñ koo def, wala ñu def lu salte ngir am xaalis ba rek. Waaye kooka moom xaalis bu jaarut yoon mook dooñu suuf la yemale. Nee na kooka day baax lool, nooy lool ba mel ne suuf. Suuf lépp loo am mu ñaaw wala lu bon ca suuf nga koy sànni, mbalit yeeg gis nga yépp ci suuf la ñuy sànni. Te moo ne ñaare néewaana nga gas suuf ci biiram mu won la lu bon ñaare. Waaw, nga ne mën ngaa jël sobe sax suul ko ci suuf, waaye bu demee ba yàgg rek suuf si da koy soppi mu rafet lool. Bal tool yi nga xam ne moom la ñuy bay sax buñ bëggee mu am gàncax gu rafet, gis nga sobe lañ cey def, lu salte lañ cey def, jël ay sobe su ko dee daat ko koy gaase def ko ko engrais, waaye loola bu saxee lu rafet rafet lay génne. Kon neen li mu bëgg a wax mooy la nit ku baax suuf yi dëgg-dëgg dee doon koo xam ne man nga koo wax lu ñaaw, man nga koo sànni xeer, waaye moom nag du la delloo mukk lu bon, ndax dafa amut lu bon nag. Nga xam ne yafa uhaa dana dox ca kawam, dana ko joggi moom suuf, alkarimu aji baax wala im ak aji soxor, wal barru wala ba alkarimu aji tedd wala im ak aji soxor ta bon, wal barru aji baax te yiw, wala ansi ak aji mooy Yàlla, wa tastadiim te dana def degg, dana sax benn place. Wa kas saxaabi day mel ne aw niir, wa xatril maa i ak ab taw, mooy tawu ndox rek, mooy toqi toqi ndox yi bàyyi ko ci taw bi. Fi zilli ci keral la, mooy niir wi day keral ñëpp, wa saqi ak màndal ga mooy taw bi, bi la si naa ci lu du settee kenn. Nit ku baax kooki nee na day yor jikkoy suuf, suuf ñëppay dox ci kawam, ku baax ak ku bon, kuy moy Yàlla kuy topp Yàlla ñoo ci yem. Te moo ne boo ab jaamu Yàlla la bu nangu ndigalul sunu borom, manoon nay def ko mooy Yàlla buy dox ci kaw mu daal di ŋaayee ko rek, kooku dugg ci biir mu fayu, daal di bàyyi nit ñu baax ñu daay ñëpp lay boole yemale. Li mu bëgg a wax mooy kon suuf yi dëgg dëgg ki ko bëgg a doon maanaam day yemale ñëpp. Xanaa nit ñu baax ñi liñ koy màggal di ko màggal di ko wax lu baax di ko tagg, ñoom lay yemale ak ñi nga xam ne dañoo bon di ko sànni xeer di ko def nangam. Xanaa wërta nekk naan day bëgg ñi day bañ. Tubaab ba muy bind leetar bi ci sëñ Tuubaa ba mu bindoon njaareem loolu la waxoon, nee na li ko jaaxal ci sëñ Tuubaa mooy ni mu bëggale lu baax ñim àndal di ko toppatoo, noonu la bëggale lu baax ñi koy wax lu ñaaw ak di ko kii. Gis nga kon jikko ja la yore. Nee na nit ku baax dëgg-dëgg tamit day mel ne niir wi, maanaam niir wi du wax ne nit ñu baax ñi laay keral, du ma keral nit ñu bon ñi. Ba ci garab yi, garab nit mën naa dox ba sonn làqatu fa toog kerlu, te kooka mën naa nekk nit ku safaanu, mën naa doon nit ku baax, nga ne ñëpp lay yemale, ñëpp lay dékku. Day mel ne taw bi bu xasee bay taw du wax ne tool bi nit ku baax ak moom, ba kee nit ku bon ak moom du ma ca taw, déedéet, nga ne day yemale ñëpp. Loolu nag lu jafe la, du am settee. Sëñ Tuubaa nee na waman yekkun képp koo xam dafa nekk kazaaka nii ma waxe, foofu kon kooku suufi, bu ngeen ko woowee suufi juumu leen, kon kooku mooy suufi nag. Awlaa wala melut noonu fa zu daawa da koy woote donc fa zu daawa borom ak woote la, te loolu mooy li bari ci ñun alal ma'ruf ca la ñu xam. Buñ xoolee nag mboolem jikko yim lim fii, kon suufi yi ñu néew a néew a néew lañ. Képp ko yor jikko yii mu lim nee na kooku moo yeyoo ñu di ko wooye suufi. Bu ko doonu nag da koy wax, da ciy askanoo, te loolu mooy li ci ëpp, man suufi laa, man suufi laa, waaye buñ xoolee sëg dund nag dana xaw a doy waar. Wana fii intaha la jeexe muqaddamul kitaabi, la ñu jiital ci téere bi. Waxoon na téere bi daa am muqaddima. Fal nansarif nanu wëlbatiku nag li awwalil abwaabi jëm ca buntu bu njëkk ba. Bi mu tàmbali téere waxoon na la téere bi fiihi shay'un muqaddam, am na lu may jiital. Li mu waxagul lépp fii ne daanaka loolu la, nga ne daanaka ëpp na 300 bayit daanaka. Li mu wax lépp daanaka ci wàllu muqaddima bi. Léegi nag nee na woon ñetti buntu lay doon. Buntu bu njëkk bi moom lay waaj a dugg, muy albaabul awwalu fil xalqi. Nee na kon léegi naa gaaw wëlbatiku nag ñu dellu ca buntu boobee nga xam ne mooy buntu bu njëkk bi. Wallahu a'lam.